Selbé, Sénégal yëngu na, rawatina langue politique bi, ndaxte ñetteelu mandat bi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall, boobu ba léegi xel yaa ngi ci mbiijoo mbaaloo. Bu ñuy nee dina déposer candidature am ngir am troisième mandat, ña ca des daat ne constitution bi mayu ko ko. Selbé Ndom, troisième mandat boobu loo ci gis?
Ah, Macky Sall de, bu dee moom mooy doomu Kumba Timbooja, bu dee Kumba Timbooy mooy waajuram wu jigéen, incha Allahu rabbi dina am troisième mandat. Mayu ma nag puso, puso bu ñaar dërëm nay leer, mayu ma ko, mayu ma puso, mayu ma biir Makka, mayu ma kër, saraxuma oto. Bu ma dem Touba, damay dugg allo allo Dakar yi, fay ko 8000, mu wàcce ma fa ma jëm. Su may ñibbee woo ko mu indi ma. Macky Sall defalu ma tus, mi ngi tëral nit ñi, defalu ma dara. Waaye du tere li ñu Yàlla won ci moom, duñ ci iñaan, duñ ci soxor. Bi ñu commencé wax, am na ay camp yoo xam ne ñu ngi ma commencé woon a woo di ma menacé ay sëriñ, yow koy lii du am, nañu xool te ñooña. Billaahi wallahi watallaahi, takkuma téere de, waaye bu ma ca demeek ñoom dinañ xam ne Selbé Selbem Yàlla la. Lii ma am nii, su ma neexoon damay dof dof lu di takk ay xaaw, parce que looloo fi xew, jël ay affaire takk. Il faut être naturel. Li la Yàlla may du looy summi, mu ngi ci sa biir yaram wi. Su waree ñëw rek day ñëw, buñ la waree déy dañ lay déy. Xam naa moo tax nekk ma milliardaire, ndax su ma doon tappale ba tey nekk naa multimilliardaire. Soo ñëwee fekk xaaw ci buntu kër gi, kër gi amul téere, xanaa kaamil alquran. Waaye am naa yaakaar ci Yàlla. Macky Sall nag gisuma ko avant muy doon président, 2 ans 4 mois avant laa ko gëj gis, ndax dama ko wax ne ko di nga doon président, mu toog 2 at ak 4 weer doog a doon président. Boobu ba tey gisuma ko, ba suñu jonn Yàlla tey gisuma ko, gisuma ku bokk ci gouvernement, kenn laa ci xamut.
Waaye troisième mandat bi daal yow loo gis la?
Xam nga lu tax ma ne dina am troisième mandat, te bu la neexee ma jël kaamil teg ko fii, askan wi gis ko. Khalifa Sall, Khalifa Sall ba mu toogee, Yàlla woon ma mu gis, ma gis ko mu dugg biir kër Macky Sall, fekk Marème Faye Sall toog ak Macky Sall. Marème Faye Sall ak Macky Sall ñoo raw mburoog soow, xaw ma cere ak soow. Bu ñu xasee jaxasoo mënoo seppi benn bàyyi benn. Ñoom ñaar dañoo mànkoo. Macky Sall balaa def dara day toog ak soxnaam.
Loolu c'est très normal, mooy première dame.
Waaw, xam nga dafa am góor gu baax ku ma netti seen histoire. Marème moo bëgg Macky, loolu moom firndeel na ko. Marème ci boppam moo bëgg Macky lool lool lool. Mën naa la ci wax lu bare bare bare. Gis naa ku leen xam, gis naa ku xam yaayu Macky Sall, koo xam ne yaayu Macky Sall da daan dem ca moom balaa moo takk Marième Faye. Macha Allah, Marième Faye moo bëgg jëkkëram. Kon jëkkëram delloo ko njukkal, moo tax balaa moo def dara day waxtaan ak jabaram ba pare. Ñoom ñaar ba ñu déggoo ci trois mandats yi, dafa toog moom ak Marième Faye Sall, ñu teg seen ñetti kees. Waaw, man du ma gént, damay gis. Yàlla moom
Li ngay expliquer nii loo gis la, mais doonul loo xamante ni loo gént la.
Déedéet, xam nga yenn saa yi mën ngaa tëdd, ñu war laa won dara rek, dañ lay nelawloo. Boo gëmee nii sax da ngay janeer, dañ lay mel ni dañ lay tegal télévision. Su nekkee yow la, nii laa lay gisee sa jëmm. Bu nekkee kii la, noonu laa koy gisee. Bu nekkee sëñ bee aussi, noonu laa koy gisee. Dañ ma leen tegal, ma gis leen jax rek, ñu teg seen ñetti kees, mooy ñetti mandat. Gis nga li attan naa cee dóor kaamil fii ba Makkatal Mukarrama, ba ca kaw Kaaba ga. Kenn du nag nañ ma cee may dara, wala ñu may ma mbubb, wala ñu may ma dàll, wala ñu may ma benn puso, mais lu ma Yàlla won la. Diggante bi nag, bu fekkente ne gis naa fi leneen it, dama koy wax. Waaye pour l'instant Macky Sall dina am ñetti mandat. Ci la Khalifa Sall ñëw fël ñaari mandat yi, mu dugg ci pax, ñoom ñu uuf seen benn mandat, du may ñett. Foofu laa teg ne Macky Sall, incha Allahu rabbi, dina am troisième mandat. Kenn mënu ko koo tere ku dul Yàlla. Man
Waaye tey constitution bi mayu ko ko, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay adversaire politique am, ñi nga xamante ni ñoom ñoo fare ci wàllum kujje gi.
Gisoo ni troisième mandat bu ko Macky Sall demandé askanuk Sénégal, li xewoon en 2012 ak maître Abdoulaye Wade, lu ko raw mën naa xew Sénégal?
Ablaye Wade ak Macky Sall du benn. Xam nga ñu ne wax ne Ablaye Wade deyal naa suul leen ko, loolu dañ ko ñemee wax Macky.
Boobu période électorale la.
Ma ne ñemuñ ko. Macky Sall ak Ablaye Wade duñu benn. Man du dama faral Macky Sall. Maa ngi doog a voté bu mu juddoo ba tey, daaw laay doog a dem ci école bi sànni fa carte. Musuma voté ndax man affaire politique damaa dëgër bopp. Bu ma ci duggee rek du neex. Waaw, bu ma ci duggee moom, leader ba ma faral moom dina xam ne ndeyam liggéey na, ndax su ma kosee jàpp dee rek dootuma ko bàyyi. Yaa ngi dégg? Du dañ maa jox dërëm wala ma gis ci kenn wala ñu wax loo ma. Président gisuma ko, waaye xam naa ne bu sañoon du ma wax ci benn réseaux sociaux. Réseaux sociaux moo tax président mënumaa recevoir, ndax nee nañ man ku ma defal dara ma taxaw ne diw moo ma defal. Ku yërëmut, ku gërëmul nit doo gërëm suñu borom. Noonu laa mel, dama di gor. Yaa ngi dégg? Mais incha allahu rabbi loolu kenn du ko dindi, xanaa Yàlla, ndax lu Yàlla ne kun, man de yaakaar naa Yàlla may woon, Yàlla ma woon ne Balla Gaye dina daaneel Yékini ca wetu ndeyjoor. Tapha Tine, Bombardier, deret ja dana bari, bari na. Bépp bu ma fi juum rek damaa hésité la ma njëkk a gis, ma bàyyi ko dem xooli leneen. Bu ma njëkkee gis dara damay jëkki yëgwaat gisaat leneen. Bu fekkente ne bàyyi naa la ma njëkk a gis dem ca leneen, may waree juum, ñi naan dañ koo dëpp ak dëpp ñu ko dëpp amut. Te am naa yaakaar ci Yàlla mi nga xam ne moo ma bind. Ah, bii day, ah, deuxième mandat bi noonu la woon, demoon nañ ba mu tàng jër, ñu naan idée gagné, ñi naan Sonko. Ah, Ila Touba bi Macky Sall defar moo tax Sëñ Touba coppati mbaxanaam ne ko tegg fee na sant de. Ila Touba moo ko sauvé de. Ah, yàgg na, moo tax mu am deuxième mandat. Ba ma déggee ñu ne Ila Touba pare nag laa nag am na deuxième mandat, xolu ñëpp seddu guy. Foog muy seddal xolu nit ñi te leen def ci Sénégal gi sarax. Deret ji 99 nag.
Nan la ñuy def 99 nag yi, Selbé? 99 nag bari na de.
Na ma ko jox. Caméra topp ma bu ko neexee, wala caméra bañ maa topp. Fépp fu ñu xam ne fii am na rab, muy ci géej gi ak ci tali yi, danañ ko fa tuur. Askan wa fa dëkk ñu jox leen ndawal li ñu togg, ñun ñu dem jàllaat feneen, parce que suñu réew la. Fii mooy sama Amérique, mooy sama Italie, mooy sama Japon, fii mooy sama lépp. Ginnaaw Màkkatal Mukarrama ba néegub Yàlla bi nekk ak Medinatul Munawara, aw ma feneen fu gën sama fii. Fii laay tiitaroo. Bu ma sañoon dara lu bon du fi am.
Ñu di ko jaajëfal bu baax a baax. Selbé, bu yàgg ba léegi ci liñ la xam mooy ci wàllum làmb. Ku su Selbé siiwee ba ñëpp di ko dégg tey di ko seetaan, ci wàllum làmb gi lañ ko xamee. Làmb ja nag daal dinay sàjj guddi yi ñu toll, combat yi nga xamante ni moom moo dox ci diggante Ama Baldé, Modou Lo, Papa Sow, Siteu. Combat yooyu tey loo ñu ci mën a wax?
Làmb ji kay sàjjatul. Làmb ji instant bi taxaw na, ñu ngi ci ay jafe-jafe parce que maa ngi gis Alioune Sarr, nit ñaa ngi naan na fi jógee. Arbitre yëpp rajo na leen, am na si ñoo xam ne ku mel ni Sitor dootu arbitre ci à vie, ñeneen ñi te combat yi ren bëriwul, ren année blanche la. Nañ ñaanal promoteur yi rek Yàlla may leen xéewal ñu mën a tëggee làmb.
Mais année blanche la, teelul année bi mënta blanche, mbër yaa ngi fi.
Gisaguma dara de. Ndax combat dinañ ko tëgg 7 weer avant muy ñëw, wala 8 weer avant muy ñëw, te déggagoo fi benn combat de choc.
Combat Ama Baldé bi nag?
Ama Baldé waa non, loolu egg gut parce que ñu ngi jàpp ki nga xam ne moo koy tëgg, ñu di ko ñaanal au passage, di ko ziar, suñu mbokkum taalibe mi, suñu frère bi Luc Nicolaï, ñu ngi ko ñaanal Yàlla mu génn, parce que bu génnoon rek léegi làmb ji yëngu. Ni kon heure bi signature contrat, premier signature contrat, deuxième signature contrat, xam nga day neex, te loolu mooy neexal réew. Mais buñ ko nee taral téye ko, ah, làmb jaa ngi ne tekk de. Fii ne Siteu moo fi taxaw gum lu normal ak Papa Sow kese.
Waaw, ci combat Siteu Papa Sow boobee sax, Selbé Ndom daana xool di gis ci wàllum làmb, ñu bëggoon a xam tey lan la.
Combat boobu ci dóor mu toog lay jëm, ci bëre daan la jëm, ci sans verdict la jëm? Selbé, wax ma ci fan la ñu jëm ci boobu combat.
Xam nga, dafa am lu xew lu nit ñi umpale. Am na sax ñoo xam ne xam nañ ko. Selbé, Yàlla subhanahu wa taala moo koy won lu ñëwagut. Gis lu ñëwagul moo tax nga fekk ma ci daara, daara jox xeebu ji ba ci lii ma sol. Gis lu ñëwagul ma ko jox. Aw ma kenn ku may may 100 francs. Ci gis lu ñëwagul gi ma di ko wax, ci laay liggéey. Nit ñi di ma wóolu, di ma woo, di ma fay, ma di leen seetal. Mais Yàlla seedal na ko ak yonent Yàlla Muhammad. Xëy na li ma deful sama bopp la, ndax lépp lu ma def sama bopp rek mën naa tëdd Yàlla woon ma ci lu leer, mais dama ko deful ci sama bopp, ndax combat boobu combat de choc lay doon, parce que du yomb, ndax Papa Sow samp na écurie te bëgg na première kii bi bëri bi mu am ci victoire, te Siteu xam nga ne du ko may loolu. Siteu tamit gu nekk Lansar gi dina reyante pour jéem a daan Papa Sow. Kon loolu combat de choc la. Mais may yëgal waa àdduna bi ne bés ma ci Yàlla wone lu leer, comme d'habitude rek. Waaw, xam nga doomu gaynde moom gaynde rek lay doon. Su ma gisoon Macky Sall di bëreeg keneen, Macky Sall bi mu fiy bëreeg ñoom Sonko, ñoom Idrissa Seck ak ba ñuy bëre pour jël ndam li, dama ne Macky Sall tey rek mbaxane bi ma gisoon ñu génn ko tey laay ranger sama bagage rek, gisaat ko, sama xel dem ca, ma daal koy dugalaat. Xanaa Yàlla ne ma bul wax, Yàlla yónni Jibril ne ma bul wax, sinon barkete laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, su ma namee ragal mbër man, Yàlla bu ma am dara ci sama àddina. Man su ma namee ragal wax ci combat, Yàlla bu ma am dara suma àddina. Yal naa yées ci koy wax ashhadu an laa ilaha illallahu wa anna Muhammadan Rasulullah. Juddoo ma foofu sax bis ba ragal juddoo. Yow tamit xool ma, ma yaay fàllaa.
Kon tey combat yi bu jege see, Selbé Ndom yaakaar naa ni lépp lu mu ci mën a gis rek dina ko baaxee.
Ndax man la Yàlla def. Dafa am ku doon wax naan man maa fi nekk, dafa xewi. Ankay mi xew ba tey, ndax Yàlla moo fi nekkal doomu aadama. 100 nit bu ñu waxee combat, sama téléphone bi du noppalu. Man ma soo ma xoolee ni ma xeeboo, nga xam ne bariwuma tiitar, beewuma, wonewu ma ne man mii combat yi maa ciy wax nangam nangam. Bu nekkuloon yéen, sama saal bi tey duma fi dugg, sama néeg bi laay toog. Dama dal, xam sama bopp, xam ne doomu aadama laa. Bi may judd indiwuma dara, te bu may dee duma yóbbu dara, te àdduna kenn dëkku fi. Moo tax ma yemale sama bopp, doonub taalibe rek. Waaye Yàlla sedd na ko ak yonent bi, lu ma ci gis ma koy wax, amul ragal. Pour lan ragal?
Ñu di ko jaajëfal bu baax a baax.